Barakaatuhu. Yéen mbokk yi ñuy déglu yépp, noo ngi jëkki ci nuyoo bi ñii fi teewal Cheikh Ahmadou Bamba te bokk ci njabootam muy ahlu Mbàkke. Te nuyoo bi ñu leen di nuyoo, nuyu bi ñu leen di nuyu ak Cheikh Salihu Mbàkke, xalifa général des Mourides, ndax moom moo wax ne fu aw nit daje, ku fa sant Mbàkke rek yaa ma fa nekkal. Kon dafa mel ni tey jëmmi Sëriñ Saliou Mbàkke mu ngi ci jotaay bi. Yàlla na fi yàgg te wér, mook Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbàkke. Noo ngi sant ñëpp, di ñaanal ñëpp, di sàkku ci ñëpp ñaan, di bég ci jotaay bi lool, di mu dimbali ñu ba buñ fi jógee kenn ku ci nekk yokk ba yëg ko. Noo ngi gërëm ñi organiser mbir mi yëpp, di gërëm ñi fi teew ñëpp, di leen ziyaara ci weeru koor wi ñu nekk, nga xam ne mooy weeru xeet wi, sunu weer ñun xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci la alxuraan wàccoon, njéggale ngi, yërmande ngi ci, gore ci safara ngi ci. Yàlla nañu ko Yàlla defal ñun ñëpp ci barkeb weer bi, muy weer wu Sëriñ Tubaa daan bége, nga xam ne bu masaan ñëw daf koy teeru, teral ko, gunge ko, woy ci ay xasaay yu bari. Kon yàlla na nu barke booy woowu dal, barke weer wi dal nu ci barke Cheikh Ahmadou Bamba. Noo ngi nuyu mbokk jullit yi fi nekk yépp, di fas yéene nag dugg ci waxtaan wi. Waxtaan wi niñ koy tàmbalee moo di dellusi gi sunu sëriñ, sunu ràmmkat bu mag bi, sunu jàmbaar ju mag bi, ki nga xam ne moo nu sagal tey ak ëllëg, ki nga xam ne moom rek la ñu am ci référence bu mat sëkk, muy Cheikh Ahmadou Bamba, ci liggéeyam bu tedd bi mu demoon ba ñëw. Loolu moo waral tey ñu war a def waxtaan. Waaye waxtaan bi nag, li ñu jàppoon na waxtaane ñun mooy bi Sëñ Tuubaa demee ci géej gi, Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina, lan moo doon comportement am, ndax taalibe yëpp mën cee jànge nit ki bu gisatul kilifaam ci bëtam wala bu ko gisatul ci baatin, nan la war a doxale àddunaam, nan la war a doxaleeg ñi fi sëriñam bàyyi. Loolu lañ defoon tem. Waaye nag dinañu barkeelu tuuti ci tukki sëriñ bi, niñ ko war a déggee ci alxuraan, ndax Sëriñ Tubaa benn référence rek la am ci àdduna, muy alxuraan ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaar yooyu rek ay référence am, ndax dafa wax ne kanzi alkitab wal hadis wal adab, laa jamu fiddatin wala jamu zahab. Sëriñ Tubaa nee na sama ndàmb, samay magasin, alxuraan. Lu ma waaye di waxal teg ko ci alxuraan, lu ma waaye di waxal teg ko ci hadiis yonent bi, lu ma waaye di waxal teg ko ci yar ak teggin. Nee na ñetti magasin yooyu laa am: alxuraan, hadiis, yar ak teggin. Kon nu fas yéene sukkandiku ci lim wax moom, ndax yoonu géej gi bi mu ciy dem, moom ci boppam bind na ne plan bi ma aw ba dem ci géej gi, bis bu ci nekk lu ma ci war a def, mode d'emploi la ma ko sunu borom defal, ne ma boo xëyee suba ba ngoon lii ngay def, lii moo la tax a dem ci géej gi. Ñu ne ko Cheikhul Khadim, fan la loolu ne? Mu ne zaadat niyal baaxi masaratan taduum fi suurati lanfaali xabasal karim. Mu daal di ñuy tegtal suuratu lanfaal, moom Serigne Touba ne bu ngeen ca demee di ngeen gis plan bi ma doxal ba dem ci géej gi ba dellu si, lu ma fi jëf ci aaya alxuraan laa ko teg. Banaytu amriya bil quraani wal hadis abdan xadiman aizan min al hadis. Tabax naa sama mbir yëpp ci alxuraan ak hadis, di jaam buy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mucc naa ci lépp lu ñaaw, lu ñaaw ak lu tilim ak lu bon, laalu ma fenn. Fu ngeen ko gis tudde leen ko loolu, waaye doonu ma ca dara. Léegi nag sunu borom daf ko jox plan, ndax woo na sëñ Bay Jaxate ne ko: Mbay, xam ngeen lu ma taxoon a dem ci géej gi? Sëñ Bay Jaxate ne ko: déedéet Mbàkke. Mu ne ko bu njëkk bi moo di alayhi wa sallam laa gis muy dox ci pays sunu borom yi, kenn toppul ci ginnaaw. Ma laaj suñu borom ne nga xam ne mooy tànneef, moom la ñëpp war a roy, damaa bëgg fu mu teggee tànkam ma teg fa sama bos, nu may def? Muy man may moom, xawlan wa fi'lan.
May yonent bi ci wax, di yonent bi ci jëf. Sun borom ne ko fi mu jaar fépp ba am li mu am, demal mu wax la ko. Su fekkee mën nga ci jaar ba jàll, ñu defal la fu mu teggee tànkam nga teg sa bos. Sëriñ Tuubaa nee na biñ ko waxtaanee maag yonent bi, sa biiri mbokk du sotti. Neen loolu mooy tomb bi tax bi jëkk tax ma dem ci géej gi. Roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xawlan wa fihlan, doon na ko ci biir ak ci biti. Sun borom ne ma la ci aju ci ay natt mënu ma la ko teg sa biiri bokk. Mu ne sëñ Bay Jaxate ñaareel bi mooy dama bëgg ku ma tuddoo rek ñu àttali ci sama jëf yowmal xiyaam. Sun borom ne ma maa waxoon ci alquran wala taziru waziratan wisra uxra, kenn du yenul kenn ay jëfam ak ñaafteefam yowmal xiyaam. Ku ne la nga jëfoon yow lañ koy fay. Mën naa laa defal lenn, man na ñi la nar a topp ñëpp xam naa leen man Yàlla, bàkkaar yi ñu nar a def yëpp xam naa ko, ñu boole lépp ak la ma leen ca naroon mbugal teg la ko, boo ko àttanee ma jéggal leen. Waaye bu ñuy wax naan Serigne Touba nee na ku ànd ak moom dem aljana, doonul loo xam ne dafa xëy rek bind ko. Li waroon ci nattu, ndax wax na Baye Cheikh Fall Xattaaba ne ko Cheikh yowmal xiyaam xam ngeen nu may def ak yéen? Mu ne ko déedéet Mbàkke. Mu ne ko xanaa xamu leen ne yowmal xiyaam nit ak jinne ak malayka buñ dajalee rus naa faa génn seen jëf yi. Xam nga nu may def? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko damay jël sama jëf teg ñu leen ci àtte ba ngeen jeex te du xaaj. Wali jaalta bika kulla shahri fawqa ibadatil wara fi dahri. Sëriñ Tuubaa nekk na fi 75 ans, waaye nee na bés bu ma dugg rek bu ma ko génnee bés boobee danaa liggéeyal Yàlla lu toll ni su ko bindeef yépp doon jaamu te bañ koo mooy lu toll noonu Yàlla dana ma ko fayee bés bu ma yendu ci àdduna. Wali jaalta bika kulla shahri fawqa ibadatil wara fi dahri. Waaye nag mu ne zaadat niyal baax yi masaratan tadum fi suurati lanfaali habasal karim. Nga dem nag gis la ñu waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa is yamkuru bika allazina kafaru li yushbituuka aw yaxtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin. Wa is yamkuru bika allazina kafaru, ñi weddi dinañ la fexeel, waaye ci ñett rek ngay dëkk. Foo toll dañ lay génne, foo toll dañ lay nattu, foo toll yaa ngi ci kaso. Waaye danañu fexe, waaye pexe ma yëpp Yàlla mooy fexekat bu mag bi. Fexekatu Yàlla bu mag moomee tey moo jur lii ñu teew nii tey. Wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin. Fexe nañ de, waaye pexe ma day lii la mujje. Kon sunu borom rek a jara féeteel. Bi ko sunu borom waxee loolu, Sëriñ Tuubaa ne ko ñetteel bi, ñetteelu tomb bi wax na ko sëñ Bay Jaxate ne ko mooy martaba xutbaaniya, donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ko mas a doon sa doom du ko doon. Ma bëgg ñu koy donnante sama biir ba yowmal xiyaam. Kon bu njëkk bi mooy roy yonent bi ci wax ak ci jëf. Ñaareel bi ku ko tuddoo ñu àttali ci jëfam. Ñetteel bi mooy martaba xutbu samaan. Nee na sëñ Bay Jaxate ñett yi ma taxoon a dem ci géej gi, waaye am naa ko ba am ko nu kawe sama njort. Sëriñ bi nag bi mu ñëwee alxuraan ju doon dox ci kaw suuf la moom Seexul Xadiim. Ndax bu ñu xoolee alxuraan dañuy gis ne alxuraan junj nañu junj yu bari yu jëmoon ci sëriñ Tuubaa sunu sëriñ bu baax bi. Da ngay xool, da ngay dem ci alxuraan dégg mu naan moom sëriñ Tuubaa usni ala man bi fathil xaybi yufti nii wa artaji minhu bushra sóoratu tiini. Sama tagg mu ngi jëm ci ki ubbi ba dara umpatuma man Xaadimu Rasul, waaye maa ngi yaakaar ci moom mbégum sóoratu tiini. Fathil xaybi yufti nii wa artaji minhu bushra sóoratu tiini. Sama tagg mu ngi jëm ci ki nga xam ne moo ma ubbi man Xaadimu Rasul ba ma xam xaybu, waaye nag maa ngi yaakaar ci moom mbég mi mu nëbb ci suuratu tiini. Ci suuratu tiini jàng ko gis ne Sëriñ Tuubaa li ko taxoon a jóg dëgg, nit ñaa ngi naan sax nit ku ñuul lay delloo dignitéem, waaye Seexul Xadim nit la ñëw ngir delloo ko dignitéem doomu aadama. Nañu xam loolu. Moo tax mission message am nekk ak caractère universel.
Sëriñ Tubaa ku Yàlla bind xaj nga ci biiram, ndax dafa ñëwoon pour delloo doomu aadama yi seen cër. Ndax foofu ci sóoratu Tiini suñu borom daf ci wax ne: wa tiini wa haada al balad al lamin laqad xalaqna al insana fi axsani taqwim suma radadnaahu asfala saafilin. Foofu la mission Sëriñ Tubaa nekk. Dafa fekk suñu borom bind doomu aadama ci gën jaa rafeti melo, gën jaa mati melo. Doomu aadama delloo boppam ci melo yi gën a ñaaw, gën a suufe. Cheikh Ahmadou Bamba ñëw pour delloo waat ko ci melo yi gën a kawe te ya ko suñu borom bindoon. Loolu moo doon mission Cheikhul Khadim. Tax mu ne wa arte ji maa ngi yaakaar ci Yàlla bushra suuratu tiini. Mbig mi mu nëbb ci suuratu tiini mooy axsani taqwim. Sunu borom wax ci alquran ne: yawma yunaadihim fa yaqulu ayna shurakaaiya allazina kuntum tazamuun wa nazaxna min kulli ummatin shahida burhanakum fa allimu anna alxaqa lillahi wa dalla anhum ma kaanu yaftaroon. Yowmal qiyaam la sunu borom di wax ne dinaa daj nit ak jinne ak malayka, fa yaqulu ma wax man Yàlla, ayna shurakaaiya allazina kuntum tazamuun, ana ñi ngeen doon wax naan Yàlla lañ ni man. Dama bëgg ngeen déglu foofu bu baax ba ngeen xam ne Serigne Touba alxuraan daf ko waajaloon ngir mu ñëw. Suñ borom nee na bis pénc damay laaj nit ñi ana ñi ngeen ma doon gam-gam leen naan Yàlla lañ ñi man. Waaye nee na bu boobaa wan na sax naa ma génne min kulli ummatin ci xeet wu ne shahidan ka leen di seere. Fa qul naa nu wax ko haatu burhanakum, dikke ma layu xeet wi ma la yónni woon ci ñoom. Fa allimoo danañ xam keroog ne annal xaqa dëgg lillaahi ñeel na Yàlla, waaye wa dalla anhum ma kaanu yaftaroon. La ñu nekkoon di ko fexe ak di ko sosal suñu borom réeral na leen. Déglu Seexul Xaddim ci éloquence am ak li ko suñu borom may ci nga xam ne day fekk saaru alquraanu lëm tënk ko ci benn benn bayit. Wa nazaxnaa min kulli ummatin shahidan, dama bëgg ngeen suivre ko parce que raisonnement logique la. Wa nazaxnaa danañu rocc yowmal qiyaam min kulli ummatin ci xeet wu ne shahidan ka leen di seere. Sëriñ Tuubaa ne nazahani minal wara, nga xam ne utilisé wul sax beneen fi'lu, beneen verbe. Verbe bi Yàlla utilisé nazaha la utilisé. Wa nazaxnaa, Yàlla nee na ñun danañu nocci min kulli ummatin ci xeet wu ne shahidan ka leen di seede. Mu ne nazaani min kulli ummatin, mu ne minal wara. Yowmal qiyaam man may référence bi nga xamante ne Yàlla ku mu bëgg a waxal ëllëg yowmal qiyaam bu bëggee lay ak yow danaan la xanaa gisoo Xaadimu Rasul. Min kulli ummatin mu ne minal wara baaxil xadim. Fa allimu anna alxaqa lillahi, bu keroogee di nga xam ne dëgg ñeel na Yàlla, mu ne allamahum bi anna ni abdul xadim. Xam nga nag ndax dégg ngeen ni ma ko waxee, wa nazaxnaa min kulli ummatin shahidan, mu ne nazaani min al wara baaxil xadim. Fa allimu anna alxaqa lillahi wa dalla anhum ma kaanu yaftaruun, mu ne allamahum bi anna ni abdul xadim. Kon bindee fi yëpp allamahum jooju dafa mel ni c'est le passé, li ñuy wax maadi ci arab, lu weesu la, fekk na lu weesu luy ñëw la. Nee na dinañ toog ba ñëpp xam ne man maay jaam bi nga xam ne man la ñëpp war a roy, maay ki roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñëpp war a xool ci man. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am wenn saar bi mu wàccee, saaba yëpp dañoo jaaxle, muy suratul asri. Bi mu wàccee saaba yi dem kenn nelaw. Inna linsaana la fi xusri illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil xaqi wa tawasaw bis sabri. Muy saar wu gàtt, war a tiital jullit bu ne, war a jaaxal ku aw ciw yoon ku ne. Sun borom ne giñ naa ci jamono doomu aadama yëpp perte nañu ba mu des ñi gëm, tey jëf-jëfu yiw, tey sax tey digle ci dëgg, tey sax tey digle ci muñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na kenn jàng saar wi ma leeral leen ko. Wal asri inna linsaana la fi xusrin. Alquran dafa ne giñ naa ci jamono doomu aadama yëpp perte nañu. Yonent bi ne leen xam ngeen ko perte? Ñu ne ko déedéet. Mu ne Abu Jahlin. Wër leen Màkka ba mu daj, ba ngeen di bëggee gis ko perte xool leen Abu Jahlin. Ñu ne ko dégg nañ ko yaa Rasulullah, dootuñu ko laaj kenn. Illa allazina amano, ba mu des gaa yi gëm.
Mu ne Ababacar Sadiq, joxoñ Ababacar Sadiq ne amanoo, baatu gëm fu ngeen ko déggati def leen référence ci Ababacar Sadiq. Wa amilu saalihaat, ñu jëf-jëfu yiw, mu joxoñ Seydina Omar ne fu ngeen déggati jëfu yiw xool leen Seydina Omar, roy ko ci moom. Watawaasaw bil xaqi, ñu sax tey digle ci dëgg, mu ne fu ngeen déggati dëgg na ngeen ko roy ci Ousmane. Watawaasaw bi sabri, ñuy sax te digle ci muñ, mu ne fu ngeen déggati muñ na ngeen ko roy ci Seydina Ali karamallahu wajhahu. Kon wal asri inna al insana la fi xusrin, Abu Jahlin illa alladina amanu Ababakar Sadiq wa amilu salihat Seydina Omar, watawaasaw bil xaqi Seydina Ousmane, watawaasaw bi sabri Seydina Ali. Ndekete yonent baa ngi jàngal nit ñi ne ñoom ñooñu ñoo koy wuutu ginnaawam, di jàngal nit ñi ñoom ñooñu kenn ku nekk sa xalifa ni nga ko nar a yore. Ababacar Sadiq xalifam ci gëm la ko yore woon, Seydina Omar xalifaam ci jëfu yiw la ko yore woon, Seydina Ousmane xalifaam ci dëgg la ko yoroon, ndax ci lañ ko rey sax. Seydina Aliou xalifaam ci muñ la ko yore woon.